Waaye am na ko am Caatu Rebeuss daan Bou Siteu, daan Caatu Fora, Ada Fass ak daan Maanaam Badia mu daan Daaw Anta, daan Dogo Dias, daan Ceer Guy gi moom Saba Madia ak daan. Arbitre wax naa ñoom pare na, suuf na. Arbitre suuf na samedi 23 février 2022. Habib Farxa moo ñu woo, loolu dañ koy jokkaat mu Ardo. Ardo ak Saba ñu ngi liwaatoo, dooraate mu Ardo. Saba moytu na ko. Ardo ak Saba ku ne jóge ci defet seen premier combat.